تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ya rabbana ikfini al aza lisaani walxayni waljinnati walsheytaani, laka samaau wa laka al ardu wa ma baynahuma faltaqini sharrahuma. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ña ngi nuyu ñëpp di leen baalu àq, rawatina ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel groupe communication UCAB FM, UCAB TV, rawatina seen naafilay bés bi ci weeru koor. Mbokk yi, guddi fukkeel gi ak ñaar, sopp nan ko ci julli 10 raka, raka bu ci ne ginnaaw faatiha mu jàng xul huwallahu ahad juróom benn yoon. Kon guddi fukkeel gi ak ñaar sopp nan ci ku ci julli 10 raka, raka bu ci ne ginnaaw faatiha day jàng xul huwallahu ahad juróom benn yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxawa ngi julli googu, dees na ko wutal ci àjjana 8000 soxna, dees na ko boole ci dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel ne itam ku jàng Tawreet, jàng injil, jàng zabur, jàng alquraanu karim. Tey dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, lu mu bari bari bari, donte dafa toll ni duusi géej gi, dees na ko ko jéggal. Dees na ko bindal tuyaabaay jaamu Yàlla 70 at. Te itam dees na ko jéggalal ay bàkkaaram yépp, dees na ko boole ci xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, li ci nekk ci ay tuyaaba, liñ ci xam ak liñ ci xamul, Yàlla na suñu boroom nangul ñu ko te fulal ñu ko, nangul ñu suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.